Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te wóor, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
والقلم وما يسطرون.
Bokki jullit yi, compagnie C3S dellusiwaat ànd ak yéen nam ko baaxoo defee ci jongante bind alxuraanul karim. Édition ren bii nag, dépôt yi ñeel candidat yi fas nañu yéene door ko benn pan ci weeru octobre, mu war a jeex 30 fan ci weeru octobre. Yow mi bëgg a bokk ci jongante yi, da ngay bind am xët ci alxuraanul karim, sa tur, sa sant, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci boutique C3S bu la gën a jege ci biir Sénégal, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bii di candidat point yaatal mbind, topp tegtal ya lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot ci sa dépôt. Ren coppite ya ñu ci indi, képp ku bëgg a bokk ci jongante yi, say at warta romb 40 at. Moo waral képp ku jàll ci xaaj bu njëkk bi, da ngay indi këyit guy màndargaal say at, photocopie d'identité wala extrait. Ñi bëgg a bokk ci jongante yi te bokk ci région yii: Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ca boutique C3S ba nekk Ourossogui, wala ba nekk Ziguinchor wala Tamba, wala Sëriñ Ousmane Dia ma nekk Ranérou, 77 784 15 46, wala Sëriñ Ahmed Tidiane ma nekk Matam, 77 424 23 21. Ku ci bëgg ay leeral, foo mën di nekk ci réew mi ak bitim réew, 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Alxuraan ay nga neel ku ca am ak na meel, Yàlla dal koy goreel.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Am na kàddu yu ma waxal wax ak président léegi, yooyu rek laay waxaat, tàmbalil ko Cheikh Bass mu àggaleel ma. Loolu moo di yoonam wii moo ko moom. Cant ak ngërëm rek la fekk, ak ñaanal ko, ak gën a yeesal sama ndénkaane moom. Dénk gi ma ko dénk sëriñ bi, maa ngi koy gën a yeesal. Sëriñ bi laa am tey, moom la soxlaa ëllëg, moom la soxlaa am ci biir, moom la soxlaa am ci bitti. Soxlawuma dara lu dul am Sëñ Tuubaa, duma dara itam, Sëñ Tuubaa rek laa am. Kon ma kàddu yooyu moom laay ubbeel Cheikh Bass, nga xam ne ñëw gii lii moom moo ko moom, bëggu ko kenn. Cant ak ngërëm dong la fi fekk, ndax taxawaay bi lam mën ak lam mënul lépp def na ko ci defal ko Sëñ Tuubaa, te sequ fekk kenn dara ku dul Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Sequ fekk kenn dara ku dul Sëñ Tuubaa. Kon li muy def ginnaaw Sëñ Tuubaa la ko defal, la koy defal, la koy liggéeyal, kooku jaamu Yàlla gu rëy la, ndax Sëñ Tuubaa soxlawul dara lu dul boromam, lu koy defal Yàlla nga ko defal. Kon noonu rek la demee. Kon nag Cheikh Bass, àggal leen ma la ci des. Waaw, foofu laa toll.
La ilaha illallah, jërëjëfati Mbakke. Ñu déglu Cheikh Mamadou Bachir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jéggalu lool kàddu yi rek, ndax ndigal, ndax bu ma sëriñ bi yónnee faaw ma jottali li ma wax, waaye daanaka sëriñ bi tënkal na boppam li mu bëggoon a wax lépp. Kon ñi ngi tàmbalee nuyoo bi ci président Macky Sall ci turu sëriñ bi ak mboolem délégation bi mu àndal bépp, di ko dalal jàmm ci dëkk bi ci waajtaay bis bu tedd bi nga xam ne bisu Sëriñ Tuubaa, ni ma ko daa waxe waxtu wu ne, mooy bis bi mu laxasaay woon di mu liggéeyali boroomam ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jànkoonteeg ay metti metti yu ëpp ba Yàlla suñ boroom at mu jot natt yu mu ko teg, bu waxtu wa dellusiwaatee mu tegaat ko yu ko ëpp. Noonu la doon doxe ba ci at yu mujj ci njaareem 1919 wala 1920, sëriñ bi xëy woote doon séntu nattu yi. Yàlla suñ boroom xamal ko ne ko jeex na ak pay ci des, li fi àddunaa ngi dox, saa su bi si accès xéewal gu man mayoon dama ko dolliwaat, te buñ demee ba ëllëg itam foofu ay bis amu fa, waaye bu koo xam ne sama bis yi daana la itteel nga di ci taxaw, buñ ci àggee lépp loo xam ne ay xéewal la yoo daa am bis baa de dolli ko waat. Kon bis bii bis la boo xam ne mooy suñu lépp, mooy bisu Serigne Touba di bisu yoon wi.
Kon sëriñ bi nee na président mi ngi lay nuyu bu baax. Xam naa wax ji du gudd, ndax li mu wax nee na li ma waxoon ci làmmiñam wax na ma ko démb, waxaat na ma ko léegi. Nee na mi ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm ci taxawaay bi. Nee na ni mu la waxee bis bii nga xam ne bis la boo xam ne ëmbalu la ci dara lu may sant la ak ngërëm la ak ñaanal la ak yeesalaat lay dénk gi mu la dénkoon Sëriñ Tuubaa. Loolu nag doy na sëkk, ndax sëriñ bi kat ku ko xam xam ne jëmm la joo xam ne nii ko kilifa gi waxee njiitu réew mi léegi ne mën naa ne néew na yor dugg ba jeex te sëriñ bi yónniwu ma ci moom ay itte, waaye lenn lu ci mas a doon soxlas ba fa amut wala ak njabootam. Kon moom adduna sépp la teewal, lislaam jëpp la nekkal, waaye njabootu Sëriñ Tuubaa gépp la nekkal. Kon nag nee na mi ngi lay sant di la gërëm ci mboolem taxawaay ak coono yooyu nga xam ne yaa ngi koy def, di ko def ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, waaye di ko def ngeen xam cofeel gi mu la ëmbal. Àgg na ci boo wax ma ne waxuma la yërmaan, waaye dama ko ñewantal. Daanaka bu lay wax soxla yi nit ñi sax day diis ci moom, ndax nee na bu soñoon day àndeek ci yow noo xam ne du la teg dara lu weesu bàyyi la nga ne ci sa liggéey. Waaye nag nee na xam na ne kuy liggéeyal Serigne Touba, Serigne Touba am na pay. Kon nag nee na mi ngi lay sant bu baax ci coono yi nga xam ne waxtu wu ne ni nga ko waxee jiitu na jataayam bii ngay am ci moom yaakaar akuk cofeel akuk jàpp. Bi mu fi nekkee Serigne Touba ba na gën itam saa su soxla si nit ñi accès ak lu mu jafe-jafe-jafe dañ ca teg sa bakkan fexe ba na ko sëriñ bëggee mu amee ko ni. Loolu nag nee na xam na ne ànd nga ak moom liggéey bi. Kon mi ngi lay ñaanal la Serigne Touba daali woon ne daa waxoon ne anna man waasalani laa li xaradin dunyawin fa innahu yakunu min al muqarrabin wa anna man waasalani li dunya faqat fa inna allaha yukrimuhu ma daama hayyan. Képp koo xam ne dangaa ñëw ci man te yàlla rek tax laa jukk, nee na suñ borom daan la boole ci ña ko gën a jege. Képp koo xam ne dangaa ñëw ci man ci adduna yi, yàlla dana teel sa diiru dund. Kon nag nee na na nga dalum xel te rafet njort te xam ne li nga jëfal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi, liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba di ko rëcc moom kenn mësu ko def. Kon na sam xel dal ci li sa kanam, ndax nee na li nga jëf ci dëkk bi lépp gis na ko, ndax 30 bi nga xam ne doonoon na mébétum dëkk bi nga taxaw ci muy liggéey bu rëy boo xam ne ubbi nañ ko ci màggal gi, ak yeneen yi nga xam ne tudd nga ko léegi mooy forage, ñeenti forage yi nga xam ne defaat nañ ko ci biir màggal gi, lu wóotewut ak bokkut ak ñetti forage yi ñu defoon daaw, ak assainissement bii nga xam ne ñu ngi ko door a tàmbali. Rawatina nag mbirum nab bii nga xam ne tiitaloon na ñëpp te jaaxal ñëpp. Keroog bala sëriñ bi jot ci sama kanam dalaa wax na la yëpp ay soxla, waaye bii mooy di ci jiitu, ndax jaaxal na ñëpp, ndax boo dem na bay li wër jumaa ji mu agsi ci, waaye fa sansa lu matu 6 weer ko xam état ni muy doxee xam ne yitte ak taxawaay bu mat sëkk nga ci def ba loolu mën a am. Kon nag neen yooyu yëpp boo ko boolee lépp loo xam ne ittee ma wala ittee njaboot gi wala mboolem ci dëkki yoon yi, dëkki Serigne Touba yi, foo ci déggee taxaw ca ba def ca nu kaw jotam, neen loolu mi ngi lay sant di la ci gërëm, di la bàyyi ak Serigne Touba mi nga xam ne ni mu la ko waxee léegi xam na li nga jëf. Waxoon na noonu la ma ko waxoon ci làmmiñam, xamalal ma président ne ko dëkk bi jëflante wu fekk kenn ku du Serigne Touba. Kon nag lépp lu mu daa jëfal Serigne Touba ak yoon wi na ko jëmee kanam, yàlla def na nga waxal ko sa bopp. Nee na doo ci am dara lu may am ak ndam ak payug Serigne Touba bu ëllëgee. Nee na mi ngi lay sant la ñaan ci li ci sa kanam, yaa ko xam, yaa xam sa bëgg, yàlla na la ci yàlla dimbale, defal la ci tawfeex nga amee ko na ko aw sa njort. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والقلم وما يسطرون.
Bokki jullit yi, compagnie C3S dellusiwaat ànd ak yéen nam ko baaxoo defee ci jongante bind alxuraanul karim édition ren bii nag dépôt yi ñeel candidat yi fas nañu yéene door ko benn pan ci weeru octobre mu war a jeex 30 fan ci weeru octobre. Yow mi bëgg a bokk ci jongante yi da ngay bind am xët ci alxuraanul karim, sa tur, sa sant, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci boutique C3S bu la gën a jege ci biir Sénégal, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bii di candidat.yaatalmbind, topp tegtal ya lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot ci sa dépôt. Ren Coppite ya ñu ci indi, képp ku bëgg a bokk ci jongante yi, say at warta romb 40 at. Moo waral képp ku jàll ci xaaj bu njëkk bi, da ngay indi këyit guy màndargaal say at, photocopie d'identité wala extrait. Ñi bëgg a bokk ci jongante yi te bokk ci région yii: Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ca boutique C3S ba nekk Ourossogui, wala ba nekk Ziguinchor wala Tamba, wala Sëriñ Ousmane Dia ma nekk Ranérou, 77 784 15 46, wala Sëriñ Ahmed Tidiane ma nekk Matam, 77 424 23 21. Ku ci bëgg ay leeral, foo mën di nekk ci réew mi ak bitim réew, 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Alxuraan ay nga neel ku ca am ak na meel, Yàlla dal koy goreel.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.